Di rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias, mbokk yeeg xarit yi ñuy seetaan xibaaru diggu bëccëg gi. Amnesty International dëggal xibaar bi ni juróom-ñeenti doomu aadama bokk ci 47 yi nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw ci réewum Gambie, te Yaya Jammeh ne woon dinañu leen faat, ne ñu juróom-ñeent yooyee mujjee nañu leen faat ci alxamis ji. Kenn ki di soxna, ñaar ñi ñu njort ne doomi Sénégal lañu. Waa Amnesty International dëggal nañ boobee xibaar. Keneen ku dul Yaya Jammeh te jàpp ni ku rey dañu la war a rey, Seydina Fall lay wuyoo, député la ca pencum ndawi réew ma. Jàpp na ni bu ñu taxawaloon fii peine de mort, ñaawteef yu bëri dina wàññeeku. Moom mooy suñu ganuk xibaaru diggu bëccëg gi. Alassane Samba Diop, njiital rajo RFM, yoon di ko déglu. Li ko waral de dañu ne waxtaan wi nga xam ne seqoon na ko ak ki nga xam ne moom moo topp ci njiital ak Ansar Dine, mu nekk nag islamiste boo xam ne bokk na ci ñi nga xam ne dañoo nangu bët gànnaaru réewu Mali ci pàttali ca Dakar Dem Dikk. Lig mbir ma dafa tagga tembe ndaxte liggéeykat yi nga xam ne dañoo bokk ci kuréel gi di Union des travailleurs, ñoom nag dañuy ñaawlu li nga xam ne moom mooy doxalin wi ñu doon daje ak taskatu xibaar yi. Wakhinane Nimzatt dafa mar ay bés a ngi nii, 3 fan robinet xeliw fa. Ñoom nag ci pompe yi lañuy dem ngir am ndox. Ñoom waa Wakhinane Nimzatt di woote wàllu. Li moo fi gën a fës ci xibaar yi, muy ponk yoo xam ne dañu ko yaatal nestuut, mbokk yeeg xarit yi. Mbokk yi xarit ñuy seetaan, asalaamualeykum. Juróom-ñeenti nit lañu, ñoom nag dañoo bokk ci 47 yi nga xam ni caabi da leen a féete ginnaaw ci réewum Gambie, te Yaya Jammeh xamle woon ci kori gi ne dinañ leen faat ci weeru septembre. Ñoom nag juróom-ñeent yooyee dañoo joxe ab xibaar bu ni faat nañ leen nekk ci alxamis ji, kenn ki di soxna, ñaar ñi ñu njort ne doomi Sénégal lañu. Seydou Gassama bu Amnesty International nekk ci buumu jokkoo gi. Seydou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, soxna si.
Waaw, Seydou Gassama, ndax xibaar boobu yéen waa Amnesty International da ngeen koy dëggal?
Waaw, xibaar la boo xam ne suñu source yu wóor yu nekk Gambie ñoo ñu ko jox, te mun nañu wax ni à 99% information bu wóor la, ndax fu mu nekk nii ñeneen source tamit dañ ko siiwal di wax ne donc guddi jeudi jëm ajuma, juróom-ñeent prisonniers rey nañu leen ci Gambie. Ñaar ñi ay sénégalais lañu, kenn ki mu ngi tudd Jibril Ba, kenn ki tudd Tabara Samba wala Samba bokk. Dañu leen rey et fu mu nekk nii ñu ngi woo gouvernement Gambie pour mu confirmer officiellement que ñooñu daf leen rey, ndax devoir la pour gouvernement Gambie sax yu rey ay prisonniers rek pour mu confirmer ko, informer seen i mbokk ak tamit informer seen réew pour ce qui concerne les Sénégalais. Te ñu ngi interpeller gouvernement Sénégal parce que yoon, notamment convention de Vienne bi nga xam ne moom mooy régir relation diggante ay réew, dafa ne su dee dañuy jàpp citoyen étranger ci benn réew nar ko condamné à mort, dañu war a informer nguuram, yëgal ko ni sa doomu réew mu ngi fii, def na fi crime boo xam ne mun nañ ko ci condamné à mort, pour que réewam mun ko assister, wala bokk réewam informer ay mbokkam pour mbokkam mun ko assister. Loolu yëpp ñu ngi interpeller gouvernement Sénégal pour mu laaj Yaya Jammeh pour mu confirmer que jot na rey ñaari doomu Sénégal, ak tamit gouvernement Sénégal wax askanu Sénégal est-ce que ñoom su dee dañ leen informé woon, ban assistance lañu joxoon ñaari doomu Sénégal yooyu pour ñu mun a am avocat bu leen di défendre ci biir procès bi. Ndax ñëpp xam nañu Gambie système judiciaire bu fa nekk dafa jubul. Gambie Yaya Jammeh moo fay dogal. Magistrat yu bëri yi fa nekk duñu ay doomu Gambie, ñi fa nekkoon ay doomu Gambie dafa leen dax ñu génn réew ma. Ay Nigériens ñoo fa nekk ak ay Ghanéens ñoo xam ne ay Gambiens ay mercenaires lañ leen di tudd, ñoom ñoo fa nekk di atte, te li Yaya Jammeh bëgg rek la ñuy atte. Ku fa def crime, quel que soit crime bi nga def, trafic de drogue wala trahison wala leneen ak leneen, ñu condamné à mort. Te loolu charte internationale daf ko dax, dafa ne peine de mort dañ ko war appliquer uniquement su dee nit ki dafa tuur deret, maanaam nga rey nit te nga tey ko. Loolu mooy li nga xam ne moom la droit international santaane pour cas de peine de mort. Yeneen crime yëpp yi nga xam ne moom la Yaya Jammeh boole def ko ay crime passible de la peine de mort, ay crime la yoo xam ne vraiment ay trafic de drogue wala ak leneen ak leneen dafa tegul ci yoon. Moo tax dañuy def ne tey réew àddina yëpp ñoo war a ñaawlu li xew Gambie, mais surtout Sénégal dafa war a interpeller Yaya Jammeh pour que mu confirmer que ñaari doomu Sénégal dafa leen a rey, et puis que nguuru Sénégal wax ñu moom ban soutien la joxoon doomu Sénégal yooyu pour que ci biir àtte bi ñu mun a am défense boo xam ne défense bu wóor la, défense boo xam ne mun na leen jëli ci problème yi nga xam ne moom lañ leen tuumaloon.
Seydou, ndax mën nañu xam lan mooy nekk taxawaay ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Amnesty International?
Waaw, am mbir mi bi ñu ko yëgee ba léegi, ñu ngi interpellé képp ki nga xam ne war nga mun a exercer pression ci Yaya Jammeh, muy Commission africaine, muy Union africaine, muy Union européenne, muy dëkk yi mag yi. Dëkk bu nekk dañ lay interpellé pour nga def pression ci Yaya Jammeh. Di wax ne tamit ñun toog ñu rek, ñu ngi ñun ci suñu bopp dañ interpellé Yaya Jammeh. Te vraiment je crois que adduna bi yëpp ànd ñaawlu décision bi nga xam ne moo Yaya Jammeh jël pour maanaam rey prisonniers yooyu. Mais problème bi ñu am mooy Gambie dëkk bu ndaw la, dëkk boo xam ne amul alal, intéressé wul kenn. Da ngay wax, mais la plupart des états développés, Gambie dafa leen intéressé wul. Moo tax tey Yaya Jammeh, Gambie daf ko def yëfu boppam, Gambie daf leen def comme ay bàyyi ma yoo xam ne moo leen moom. Te loolu vraiment ñu ngi koy ñaawlu, parce que Gambien yi ay doomu adama lañu, am nañu droit am démocratie, am nañu droit ñu respecter seen ak seen yelleef. Te communauté internationale ni ñuy gaawantu pour défendre Syriens yi wala Irakiens yi wala Afghans yi, noonu la leen devoir, noonu la ñu amee devoir tamit pour défendre Gambiens yi. Parce que Gambie, c'est des humains comme les autres.
Seydou.
Waaw.
Ñu lay jaajëfal ci leeral yi. Xam naa du ñàkk ñu dellusiwaat ci suñu yeneen i xibaar. Leneen ci wàllu xibaar, njiital RFM Alassane Samba Diop, yoon woo ko tey ci suba. Moom nag dafa wuy ji dik. Xibaar bi rajo Futurs Médias moo ko joxe. Ñu ne nag Alassane Samba Diop, li tax ñu woo ko rek mooy waxtaan wi nga xam ne seqoon na ko ak kii di numéro 2, maanaam topp ci njiital Ansar Dine, ñu ay islamiste yoo xam ne ci fàttali ñoom ñoo ne ca bët gànnaaru réewu Mali. Jongante palup sénateur yi nar nañ ko amal bu ñu moytuwulee 16 ci weeru septembre bi nu dëgmal. Loole nag kuréel gi di Génération Sentinelle pour la République ñoom ñoo ko xamle, ne nañu dinañu xar seen tànku tubéy ba yooyee jongante am. Lii nag ñu ngi ko xamle démb ca Makkaanu Rado ci seen xeen yoon bi nga xam ne dañ ko amaloon, waxtaan bi nga xam ne dañ ko seqoon ak taskatu xibaar yi. Ñu déglu kenn ci ñoom, Ousmane Ndiaye, Louise Sarr, Khadim Cissé ñoo tatan ay kàddoom.
Sénégalais ñun ñëpp gis nañ ne Sénat jariñul askan bi benn yoon, ay politiciens kese la. Ñu ne aussi dinañ def benn toogu ñaxtu, benn toogu ñaxtu boo xam le 7 septembre lañ ko bëgg a def ci buntu RTS, ngir gën a yaatal suñu xalaat, ngir gën a waxtaan ak sénégalais yi, ba pare woo leen ngir ñoom ñu fekk suñ ci xeex bi, parce que xeex la boo xamee Sénégal képp moom moo tax ñun ñu tàmbali ko. Nañ yaakaar ne assises nationales yi dinañ ci bokk, parce que da leen a war ñu bokk ci ñoom. Am nañ yaakaar aussi que xeex bi M23 dina ci bokk. Bu fekkee ne mbir mi nii la nar a continuer, bis dina ñëw, xaw ma kañ lay doon, xaw ma 23 juin lay doon, xaw ma 24 décembre, xaw ma ban bis lay doon, mais bis dina ñëw la xew Mali bu ñu moytuwul mu xew fi.
Sénégal ak mbootaay gi di Union africaine waxtaan nañu ba déggoo ngir rek ñu daal di atte ki nga xam ne mooy Hissène Habré. Hissène Habré nekkoon fi njiitu réew bu Tchad. Ñi nga xam ne nag ñooy caytu ak yelleefu doomu aadama di rafetlu lu ni mel. Leneen lu ñuy rafetlu itam mooy ñàkk antu gi nga xam ne dañ ko dafa ñàkk antu Hissène Habré mi ñu bëggoon yóbbu fële ca Belgique atte ko fa. Alioune Diagne, Daniel Diouf ñoo fa teewoon.
Kuréel yi saytu ak yelleefu doomu aadama rafetlu nañu ndogal li gis Hissène Habré ñu nar koo àtte biir Afrique. Jur na mbégte ci ñi faatule ci ñaawteef yi ñoo jiiñ njiitum réewu Tchad ba woon.
Rafetlu décision boobu mu ñëw ginnaaw accord bi nga xam ne Sénégal signé na ko ak Union africaine. Mu ñëw nag fekk si mbëbët boo xam ne victimes yi yàgg nañ koy jooy. Te organisation de défense des droits de l'homme li ko tax a jóg mooy koo xam ne dafa yaakaar ne yelleef ak axam dañ ko neenal, nga jàppale ko ba mu mun a jot ci ñoom. Parce que réeréwu leen biir ne ay junniy junniy nit ñu ngi jóge Tchad bu fi Hissène Habré dawee làqu ba léegi, naan Hissène Habré dafa faat seen ñi seen i ñooñ, ñii seen famille entière, ñii naan seen i doom. Donc victime yooyu ñoo ñaan ñu àtte Hissène Habré.
Ci quartier bu mu dalloo ca Wakaam, mbooleem ñi koy jàppale taxaw nañ tem ngir aar ko ba kenn du ko laal. Waaye kuréel yiy saytu ak yelleefu doomu aadama nee nañu yoon dafa war a def liggéeyam.
Yëpp liñ ci jublu rek mooy suñu réew ku fi dëkk def lu ñaaw ñu teg la yoon, mais ku daw aussi ñëw làqu fi def sa dëkk lu ñaaw itam ñëw làqu fi, buñ mënee jot ci yow yoon tegu ci kaw. Tey ay George Bush yi ñuy tudd naan lu tax topp ñu leen, même ñooñu buñ dawoon tey ñëw Sénégal.
Taxawaay bii ñu am ci Hissène Habré, taxawaay boobu la ñuy am ci ñooñu.
Hissène Habré bu ñu ko naroon àtte feneen fu dul Afrique dana doon gàcce ci continent bi.
C'est vrai que Hissène Habré bi muy ñëw avion la indaale bu fees xaalis. Def na lu bari ci dëkk bi ñoo xam ne tey jaral na leen ñu jël di ko jàppale di dem ci rajo yi. Mais nañu xam ne droit international tey Sénégal, cour internationale de justice bu Sénégal attewul dafa nar a jébbal Hissène Habré Belgique. Te yaakaar naa loolu mooy gën a métti ci Hissène Habré, gën a métti ci ñun africains yi.
Déggoo diggante Sénégal ak Union africaine moo tax ba ñu nar a àtte Hissène Habré ci Afrique. Avocat yi koy jàppale gis ne ndogal li ab jalgati la ci wàllu yoon.
Daniel Diouf, ñoom liggéeykat yu Dakar Dem Dikk dañoo yaakaar ni seen kër ga dafa tagga témbe ndax benn kuréel boo xam ne dafa lëkkale ñenn ci yooyee liggéeykat ñu koy woowee Union des travailleurs de Dakar Dem Dikk xëy amal am ndaje ak taskatu xibaar yi. Ñu ne nag kër ga féppay metti te jot na ñu daal koy xoolaat bu baax. Dinañ ci dellu siwaat ci nu mu gën a yaatoo ci suñu yeneen i xibaar. Wakhinane Nimzatt di ab gox bu nekk ca banlieue bu Ndakaaru, ñoom dañoo mar ndax ñetti fan gi nii robinet ubbiwu fa. Soxna yi nag ak njaboot gi dañuy dem ci li nga xam ne moom mooy pompe yi ngir mën a am ndox. Nekkin woowee tax ñuy woote wàllu. Mar Dieng, Fatou Bintou Konté ñoo demoon seeti leen.
Ñetti fan a ngi nii askan wi yeewoo ci banlieue Ndakaaru bi gisuñu pepp ndox, mu di loo xam ne ak njàqare la jur ci seeni biir. Jamono ji sax fu nu munee wuti ndox rek ña ngi fay daw.
Ñett fan yàlla amuñ ndox, ñett fan yàlla amuñ ndox, duñ naan, duñ lekk, taluñ sax sangu ñett fan yàlla sangu wuñ ndax ñàkkum ndox. Danoo roota roota root ba sonn.
3 jours a ngi nii toq robinet, toq suñu robinet yi ndox toq ci. Fu ne la ñuy gàddu suñu paan yi di wëri ndox.
Ñetti fan a ngi nii, heure bu ñu xëyee dañuy rooti ba ngoon, heure bu ñu xëyee dañuy rooti ba ngoon, taluñoo lekk, taluñoo naan, loolu tamit neexul.
Ñenn ci jigéen ñi sax ñoom daanaka guddi gi yëpp duñu nelaw, ña ngay xaar robinet yi tijji.
Duñu nelaw guddi, duñu nelaw bëccëg, parce que jaboot su toogee këram amul ndox, bu nee guddi dinaa tëdd nelaw tamit du ko mën. Dañuy fanaane xool ba set di surveiller robinet bi ay ba ay 4 heures, 3 heures du matin, doo ñemee tëdd si lal.
Mu nekk ñàkkum ndox moo xam ni population yi ngir ñu mun ko wàññi ci seen loxo, ci pompe yi la ñuy dem, pompe yi nga xam ni qualité ndox mi dañ koy laam-laamee.
Pompe yi ñuy root ñun xam nañ ni amul benn sécurité parce que pompe yi baaxul, ñun ñoo ko gën a xam. Amul benn sécurité parce que pompe yi ndoxu douche yeeg ndoxu lu nekk lay xëcc, mais amuñu pexe, dañuy mujj obligé jël ndoxu pompe yi di ci def ay eau de javel di ko utiliser, te loolu c'est pas normal parce que ñu ngi lekk loo xam ne ay risque la ñuy def.
Sunu doom yi seen i biir yaa ngi jaare daw, biir bi yooyu daw guddeeg bëccëg suba ngoon, ndax li ñuy dund dafa metti. Ñu ngi dund ci mbalit mi, ñu ngi dund ci courant bu coupé bi, ñu ngi dund ci ndox mu coupé mi. Sonn nañ nag, ku ñu dimbale ñu jël.
Population yi nag ñi ngi interpellé ñi nga xam ne ñoom ñiy waa SDE ak autorité yi ngir ñu saafaral leen problème bi nga xam ne yàgg na loolu ci banlieue bi, mu di coupure ndox yi.
Ñu koy jaajëfal moom Fatou Bintou Konté. Union nationale des provendiers du Sénégal moom nag judd na muy kuréel gu yees goo xam ne dafa bëgg jàppale askan wi ba liggéey mën a am. Mu ne it dina taxawal fii ak 2020 ay junni junni xëy ci ndaw yi nga xam ne dañoo toog te amuñu liggéey. Ñu déglu ki nga xam ne moom mooy Claude Demba Sarr mi topp ci njiital NMA, Ousseynou Thiam, Ababacar Camara.
Xam ni yàlla dogal na mu am benn grippe aviaire ci Sénégal 2005. État sénégalais comme nguur yu bari ci dëkk ci àddina bi dañu jàppoon ni waratuñu nangu nit ñi di indi fii loo xam ni sellul. Bu njëkk benn ba ñaari structure ñoo daan tojal nen fii ci Sénégal, donc lañ daan am ci nen bu boo xam ni fii la toje lu néew a néew la, lu ci ëpp mi ngi daan jóge bitim réew. Bi lii amee ñu jóge ci ñaar yooyu dem ci 10. Ñu jóge ci loolu ñu gis ni ñi nga xam ne ñoo daan def aliment de bétail pour dundal li nga xam ni ñoom la ñuy tojal fii, dañoo jóge ci ñaar dem ci juróom-ñett. Ñooñu tey boo xaymaa ñëpp ñu yëngu ci filière bi tey am na ñu ko xayma naan 20 000 lañu, ñenn ñi ne 30 000 emploi la généré. Loolu mooy wane ni que secteur bi nekk na loo xam ni kenn mënatu ko sàggane. Li nguur gi mën a def ak ñi ci yëngal mooy dooleel ko. Dooleel ko nag mooy ni naka la ñuy def tey pour boole suñu ay doole. Yàlla def na ni Tey jàpp nañu ni association bi dañu ñu may ñu continuer liggéey bi ñu tàmbali.
Agence bi di APIX, xam-xamam màcc jëm ci wàllu defar tali yi ak yeneen xeetu liggéey, ñoom nag noppi nañu ngir ànd ak seen beneen natango bu nekk Côte d'Ivoire. Loolu nag liñ ci bëgg rek mooy ñaari dëkk yi seen diggante la tax xaatim nañu itam benn protocole boo xam ne dafay tax kenn ku ci ne ci sa morom di jàppale keneen ka ba sëb liggéey mën a soppi ci ak lu mu gën a yaatoo. Birama Sawnera ak Mar Dieng ñoom ñoo waxtaan ak ki nga xam ne mooy Diène Farba Sarr. Diène Farba Sarr moom moo jiite APIX, ñu teewlu ay kàddoom.
Dafa am léegi expérience boo xam ni ràññee nañ ko ci àdduna si. Expérience boobu dafa concerner ay wàll yu bari: promotion des investissements, guichet unique bokk na ci, les grands travaux encore comme le PPP, le partenariat public privé, loolu bokk na ci. Ñi dañ ko xam moo tax ñu ñëw fii pour am expérience bi ñu am, parce que xam nga ne lu mel ni autoroute urbaine, autoroute buy jaar ci dëkk, ñu def ko, réaliser ko te amul benn problème, kooku bailleurs yi ak ñëpp ñoo ko saluer. Ñun itam suñu wàll dafa am yoo xam ni amuñu ko. Par exemple, dañu bëgg expérience ci transformation des produits agricoles bi nga xam ne Côte d'Ivoire am nañ ko ci. Xam nga ñoom dañu bëri cacao ak yeneen jumtuwaay kii yoo xam ni ci mbiru agriculture la. Loolu yëpp ñun dañ ko bëgg a xool, saytu ko pour indi ko Sénégal. Loolu mooy coopération bi. Plan d'action bi nag tey lañ ko signé, dañ koy lancer en Côte d'Ivoire septembre. Suñ ko lancé ba pare, commencé liggéey ci mbir mi. Ñoom dinañ fi ñëw xool suñu guichet unique bi ni muy demee, ni muy doxee pour ñu yóbbu ko Côte d'Ivoire.
Ni ñu leen ko waxee woon ci suñu njalbeenu xibaar, Alassane Samba Diop, njiital RFM, xëyoon wuy ji waa dikk ñu ne jamono yi yoon bàyyi na ko gannaaw ba mu ko dégloo ba pare. Xibaar bi nag léegi lañ ko jot. Xibaaru tàggat yaram yi léegi lay doon. AS Pikine moom dafa daal di bëgg jël rek lii di coupe de la ligue ci jongante bi nga xam ne da ko nar a amal ak ñaari tali. Waa askanu Pikine nag ñoom dañoo taxaw tem rek ngir jàppale club bi. Loole sax tax ñu joxoon ab ndaje fële ca stade Alassane Djigo bu Pikine, lépp nag ngir xool ana nan la ñuy def ba jàppale li nga xam ne moom mooy AS Pikine ba mu jël ndam li ci kanamu ñaari tali. Khadim Cissé, Sayer Ansa Diop.
Ginnaaw bu ñu ko éliminé ci play-off yi, AS Pikine war a jongante seeni sànni tàccu le 15 septembre. Club bu banlieue bi taxaw temm tey ngir jël finalu coupe de la ligue ci kaw ñaari tali, woote démb ab daje bu am solo ci stade Alassane Djigo.
Tey mooy suñu bis bu njëkk bu ñu wootee pour di lancer mobilisation pour Pikinois yëpp génn. Ñi ngi lancer appel pour ñëpp ñëw pour ñu di gunge AS Pikine ci final bu mag bi nga xam ne moom la jëm. Ñun Pikine dinañ feesal stade.
Ay dirigeants, ay joueurs ak i supporters, ñoom ñëpp teewoon nañu daje boobule. Ñii di autorités yi diwaanu gox bi yëkkati sax koppar gu am solo ngir jàppale ko club boobule.
Jox nañu ODCAV 20 millions bërki démb, jox nañu AS Pikine 10 millions tey. Supporters yi naa leen jox 3 millions rien que seen mobilisation ak seen transport pour ñu ñëw feesal stade bi. Ay bonne volonté, suma rek Pape Ndione dina yëngatu, Ablaye Timbo dina yëngatu, yeneen maire d'arrondissement yi dina yëngatu. Képp ku nekk ca fa nga nekk, la nga xam ne war nga ko def, di nga ko def pour la mobilisation, pour que bu dee 25 000 personnes yu nekk foofu, 15 000 yu jóge Pikine.
Dañoo ñëw rek répondre appel boo xamante ne mooy suñu devoir la. Am na loo xamante ne mën nañ ko jël en charge, muy le transport des joueurs, maanaam bus bi nga xamante ne war nañ ko mun a jël tey de l'hôtel jusqu'à au stade, ñun mun nañ ko jël en charge à titre personnel. Am na lu ñu war a exploiter léegi, muy les nouveaux métiers du sport. Loolu tey gis naa ne loolu bu ñu ko jàppalee AS Pikine, jox ko ay collaborateurs, jox ko ay partenaires, léegi dinañ mun a continuer defal seen bopp.
Ñenn ci artistes yi tamit ràññee woon nañu leen foofule.
Usine ñaari tali fa laa juddoo, Pikine laa yaroo, ñaari dëkk yëpp sama xol la ñu nekk. Donc te gis nañ ni que nawetaan wala sport léegi toll na foo xam ne violence bi da Yàq ndax ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Looloo waral man ma ñëw dooleel sil waa Pikine. Dinaa ko def aussi ci ñaari tali, dinaa def benn playback bu neex vraiment, stade bi yëpp kontaan ci kàttanu Yàlla.
AS Pikine fësal na bëgg-bëggam, loolee mooy gagné finalu Coupe de la Ligue. Ñaari tali ak AS Pikine war a daje le 15 septembre bii di ñëw. Loolee nag nekk lu ñëpp di xaar.
Sayar Ansa Diop, yegg si nañ ci ponk bu mujj bu xibaar bi ñuy muy ganu bés bi. Ñu leen ko waxee woon ci suñu njëlbeenu xibaar, Seydina Fall wuyoo, moom nag député la ci Assemblée nationale. Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo ko investir. Li waral toogaayam tey ci plateau Télévision Futurs Médias mooy li nga xam ne wax na ko, ànd na ci lii di peine de mort. Seydina Fall, nuyu naa la.
Maa ngi lay nuyu, soxna si.
Waaw Seydina, dañu dégg ne da nga joxe benn xibaar ne yow d'accord nga ci ñu daal di taxawal peine de mort fii ci Sénégal. Ci lan nga sukkandiku ba wax lu ni mel?
Waaw soxna Faty, maa ngi lay nuyu, di leen remercier encore une fois ci invitation bi. Loolu bi ma ko waxee sax yàgg na, xëy na dañ ngeen si doog a jot moo tax. Te it yàgg naa koo bëgg parce que daa am lu ko waral. Soo xoolee léegi situation Sénégal ni mu demee dafa doy waar. Li tax mu doy waar mooy rey yi dafa bari te yomb. Soo gisee ma ni peine de mort bëgg naa ñu delloosi ko fi, dama ci gis ay cas yoo xam ne ni daf maa metti trop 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 trop, te booba temps mënu ma ci woon dara, aw ma fu ma koy xeexee. Bokk na ci tabaski daaw, dama gis benn soxna bu jógee marché te ñibbisi ànd ak doomam ci corniche bi fa ma dëkk, ñu jam ko paaka ci dënn bi mu faatu. Ka ko def ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi. Ma gisaat si beneen cas boo xamee ni te boobu bii sax moo jiitu, koo xamee ni dafa rey nit, rey bu ñaaw, rey bu salte, ñu jàpp ko condamné ko 3 ans, 4 ans, 5 ans, mu génn di taxawaalu. Xam nga yooyu boo ko dee gis te ngay sénégalais, non seulement te ngay jullit, sa xol day jeex.
Waaw, xam nga ni Sénégal fii lañu abolir lii di peine de mort. Naka ngay def ba taxawalaat ko?
Waaw, nu may def ba taxawalaat ko mooy danaa ci liggéey bu baax.
Ci yenn fànn, ana nan nga ci liggéeyee?
Ci yenn fànn, maanaam danaa ci def projet de loi, waxtaan seet ñu ma ci war a waxtaanal, posé ko Assemblée nationale. Bu ko defee ñu gëstu ko taxawal, parce que amoon na fi. Depuis que bi ko fi Ablaye Wade jëlee ba léegi rey yi dafa yomb. Yi ma xoolal depuis que bi peine de mort jógee ci Sénégal ba léegi. Ça ne veut pas dire que ni ku rey rek ñu rey la, mais ak reyinam. Tey ma natt ko, nga jur sa doom, dugal ko école, jàngal ko mu màgg, tekki, yor la, yor say rak, yor ay sëram, yor ay frère am, benn samba booy jóge fële rek agressé ko, rey ko rey bu doy waar, ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi pour 5 ans, 10 ans, après bàyyi ko muy taxawaalu, famille ñooñu daal di perte.
Waaw Seydina Fall, proposition de loi boobu sax la ñuy des. Nan ngay def? Est-ce que tàmbali nga poser ay actes maanaam ak sa waa groupe parlementaire?
Waaw, comme que xam nga ñun dañuy doog a installé te actuellement dañu nekkoon ci ay vacances. Bu ñu ubbee automatiquement rek man danaa liggéey ci loolu ak ñi ma ko war a liggéeyal.
Mais jamono ji tàmbaleegu leen ci dara.
Jamono ji ay waxtaan rek lañ ciy def, parce que tamit xam nga am na si ñaar ba ñetti nit yoo xamee ne kenn ki sax mën naa ne avocat la. Bi ma ci waxtaanee ak moom sax, def na ma même man lii sax bëggoon naa ko taxawal avant nga koy taxawal yow. Dafa jot. Gis nga semaine bii passé, semaine bii ñu génn nii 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 laa wax nii. La benn waay fekk benn moroomam fi muy liggéeyee di sang ay xar ci HLM Las Palmas, mu dóor ko peel mu daanu, mu jël paaka jam ko ba mu sedd guy, mu daw dugg sama kër, sama biir kër la daw dugg. Kooku te dafa ñëwoon di daan dooleem pour lu mu yore njabootam, te soxnaam mi ngi nekk en état de grossesse. Xam nga xeet yu mel noonu ba noppi ñu bëgg a jàpp la gaa tëj ko pour 2 ans bàyyi ko, dafa rafetu.
Waaye dafa am beneen mbir bu ci am, parce que Sénégal bi nga xamee dafa abolir peine de mort, dafa xaatim ay convention ak ay mbootaay yu ndaw xeet. Bu fekkee ne jamono ji dañ ko bëgg andiwaat, naka la ñuy def? Est-ce que du nekk wax waxeet juridique?
Non, du doon wax waxeet juridique, parce que day doon loo xamee ni buñ ko tegee ci yoon rek, teg ko ci yoon rek, danañu mën a réussir loolu. Te fekk peine de mort bi may wax, ça ne veut pas dire que ni comme ni ma wax léegi sànq, peine de mort la boo xamee ni nit mën na dawal otoom fiir nit mu dee, kooku lu Yàlla dogal la.
Parce que bakkan Yàlla rek moo ko yeyoo. Faat nit Yàlla rek moo ko yeyoo. Mais ki tax may wax bu reyee nañ ko rey mooy ki nga xamee ni dafa jël paakaam wala mu jël jaaseem def ko ci biir poosam, nanguwul liggéey, nanguwul def dara, di xaar Masamba mi wàcc liggéey daan dooleem am lu mu yóbbu njabootam, mu kar ko rey ko. Mais kooku dañ ko war a def comme ni mu def. Daaw jéeg sama koñ am na fa benn cas bu mel nii. Parce que léegi nag te population yi maa ngi ciy gis yu mel noonu bi ñaari yoon. Koo xamee ni dafa rey nit, waa koñ bu ñëw mobiliser wu ñëw rey ko. Te yooyu war naa mën a ñàkk suñu biir.
Est-ce que du maanaam faat bakkan ñaawteef yi nga xam ne moom mi ngay gis sa koñ moo tax nga def ko rek su coup de l'émotion jàpp la wala ut tur wala dafa am leneen lu ci nekk?
Déedéet, du ut tur, du ut tur. Tur moom macha allah moom Géejawaay moom macha allah moom boo nee Bougazelli rek ñëpp xam nañ ko. Mais du pour loolu. C'est parce que gis nga nit da nga koy natt ci sa bopp rek. Man tey ku ma ko defoon du ma neex, man ku ma rayaloon du ma neex. Kon donc pour loolu mu mën fee jóge agression boobu, pour mu mën fee jóge agression boobu, il faut ñu delloo ci waat peine de mort bi. Peine de mort bi fekk delloo suñ ko, buñ ko defee benn nit, ñaari nit, keneen doot ko def. Mais fekk ñi ngi bàyyi lii di am. Mais xoolal semaine bi ñaata nit lañ fi rey, mais c'est trop.
Justement semaine bi ñu rey bëri na ca banlieue bu Ndakaaru aussi. Ñu ngi ko ciy tudd yu bëri, ay quartiers yu bëri yoo xam ne ci banlieue bi la ñu nekk, dañ fay faat ay nit. Yow nga dëkk ci banlieue bi, est-ce que yaakaaroon ne aussi acte yi ngeen war a poser du peine de mort, ndax du leen tàmbalee ci police de proximité yi aar askan bi bala ngeen wax waxu peine de mort?
Waaw, maa ngi remercier ministre de l'intérieur parce que démb gis naa wax dëgg yàlla police bi liggéey liggéey bu am solo ci Géejawaay. Liggéey nañu liggéey bu am solo ba 3 heures du matin ñu ngi sur le terrain di patrouille. Secteur bu nekk ñu monte fa di jàpp ñaaw ñi nga xam ne ñooy def ñaawteef yi. Maa ngi koy remercier ci loolu muy monsieur Mbaye Ndiaye. Mais tamit police de proximité bi c'est bien beau, lu baax la, sécurité la bu am solo. Mais boo gisee man may insister ci peine de mort bi, parce que bu ñu ko defee benn nit, benn agresseur boo xamee ni dafa ñëw kër jàmbur rey ko, rey ko, ñu jàpp ko, atte ko, rey ko ba ñëpp teg ci seen bët. Wax maa mën a waat ni loolu dina jeex Sénégal. Bu boobaa yow boo bëggee génn sa kër 2 5 heures du matin xëy si fii TFM sax kenn du la gunge, yaay sol sa dàll ñëw liggéey si. Il faut que loolu ñu delloo si ko fi. Mais waxeewuma tamit comme quoi que ni nit ki dafay ñëw dawal otom comme li ma wax léegi fiir nit, yàlla def mu jël fa bakkanam, ñu ne nañ leen rey kooku, déedéet. Ñi nga xamee ni, je pèse bien mes mots, ñi nga xamee ni ñoom dañuy jóg uniquement pour def ñaawteef yooyu. Bu fekkee ñoom dañoo jóg def loolu rek, ñu def leen ko rek, bu ñu ko defee benn ñaar rek dana jeex Sénégal. Ku nekk di nga dox jàpp sa njàmbur.
Seydina Fall, ñu ngi lay jaajëfal ci ñëw bi. May fàttali rek ne député nga ca Assemblée nationale, bokkoon ci liste waa Benno Bokk Yaakaar. Te it da nga ànd ci ne ku rey dañu laa war a rey, muy loo xam ne Yaya Jammeh moo ko yëkkatee jamono ji. Ñu lay jaajëfal ci ñëw bi nga xam ne ñëw ko ci plateau bi. Mbokk yi xarit yi ñuy seetaan, yéen tamit ñu leen di jaajëfal ci teewlu bi. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru diggu bëccëg gi. Ñeendoo jàmm.